Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wa mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokku jullit yi, mbokku internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal Yàlla mucc ak mucc rek, te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Tey nag dañoo ñëwoon ak yéen indi leen li nga xam ne maanaam moom mooy secret bayre bu am solo. Bayre nag, buñ koy wax, ñu bari dañuy defee ne mooy bayre rek pour wàllu am wàllu njaay ak jënd, waaye yow mi nga xam ne dangay faral di liggéey, soxla nga bayre. Yow mi nga xam ne amagoo borom kër, soxla nga bayre. Waaye itam doomu aadama ji nga xam ne itam maanaam jëndut, jaayut, waaye mi ngi am ci métier mu muy liggéey, métier moo xam ne gisugu ci boppam, te donte mën na ko, kooku dana soxla bayre. Aha, bayre bii nag ngir lan la? Ngir maanaam képp koo xam ne def nga ko, bu fekkee jigéen nga, góor dana la sonal lool. Bu fekkee jigéen nga, góor dana la sonal lool. Fekkee góor nga, jigéen dana la sonal lool. Fekkee amoo boroom kër, incha Allahu rabbi yi, fekkee boroom kër rek moo lay yitteel, boo defee secret bi, incha Allahu Yàlla dana la indil ay ñoo xam ne ci sa bopp yow sax di nga jaaxle. Fekkee góor nga tamit, jigéen dana la ñëwal. Moo tax ñuy wax ne na ngeen ci def nànk bu baax ci secret bi, ndax secret la bu doy waar. Képp koo xam ne jëfandikoo ko te moytuwoo rek, seytaane mën na laa mën, ndax bayra la boo xam ne boo ko jëfandikoo nit ñi dinañ la ñëwal ci waxtu wu nekk, ci boor bu nekk itam, ci nu nekk. Moo tax képp koo xam ne ndaw nga, rawatina góor, ndax loolu moom góor ñi lañ koy wax, ñu mel ni ñun, na ngeen faral di moytu bu baax, di moytu bayre, ndax gone gu góor gu demagul fenn di jëfandikoo bayre bu ëpp baaxul. Baaxul ci yow, baaxul ci sa wërsëg, baaxul ci sa jëf, ndax bayre ndaw bu ko jigéen ñi uysee rek, njaaxum mën na ko def. Ngeen moytu bu baax bayre yi nga xam ne moom ngeen di gis nit ñi di ko dugal, moo xam yi ñuy dugal, moo xam yi suñu morom yi di dugal, ndax yépp secret la ci Alquran la, te képp ku ko jëfandikoo danga ci gis njariñ. Te bu nekkee ne bayre boo gis def ko nekk jeune, da nga nekk nit koo xam ne ñëpp dinañ la ñëwal, te bu la nit ñi ñëwalee doo xam ku la bëgg, doo xam ki la bañ. Dégg nga, bayre bi nag liy njëriñ li wax nañ leen ko, mooy du doon bayre bi nga xam ne sa tur dañ koy tudd. Am na bayre boo xam ne boo ko jëfandikoo mooy bayre bukki. Waxtu wu nekk da ngay gis ne nit ñi lu xew rek dañ naan ca nga bokk. Coow fekk demoo ba yegg coow la du am. Coow la loo ci ñàkk bokk ñàkk bokk, laa budda nga dem ba bokk ca, coow la soog di am. Ak musiba bu mënti nekk, ñaawteef bu mënti nekk, nit ñi dañ fa dégg sa tur. Loolu mooy bayre bukki, mooy bayre bi nga xam ne ci lu bon rek ci lañ lay dégg, te bayre bi du la jariñ dara. Maanaam diw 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 rek nga ci am, waaye yow doo ci jariñu ci dara. Am na bayre boobu. Am na tamit bayre bi nga xam ne nit ñi dañ du doon bayre bukki, waaye bayre nemm nemm lañ koy ooyee. Maanaam bayre la boo xam ne du la jariñ dara. Nit ñi ci seen tur ci ñëw nii rek, ci wax rek lañ ci am, waaye du la jariñ dara. Maanaam sa li nga am bayre am bayre yëpp du la jariñ dara. Am na ci bayre boo xam ne nii nag, bayre boo xam ne moom musiba la. Bayre boobu moo gën a garaaw sax bayre bukki bi ma leen doon wax léegi, ndax bayre la boo xam ne ñaawteef rek ci ngay dëkk, ci la lay nit ñi di xam, ci ñaawteef rek, ci mbir mu ñaaw rek la lay nit ñi di xamee, ci ngay siiwee. Am na bayre boobu. Am na bayre itam bi nga xam ne doomu aadama yi dañ lay ñëwal, dañ lay bëgg te dañ lay yéene seen alal. Am na bayre boobu. Bayre bii nag ñu leen indil, bayre jigéen la wala bayre góor la. Képp koo xam ne bëgg nga góor ñi ñëwal la, jëfandikoo ko. Képp koo xam ne bëgg nga jigéen ñi ñëwal la, jëfandikool bayre bi nga xool. Bayre yooyu nag ñu leen di wax nag, boo ci xamul yow bi ngay jëfandikoo, xamoo ci ban la, nga jàpp di jëfandikoo bayre rek, te ki lay jox secret bi waxu la bayre bi bayre lan la, xamoo sax fi nga jëmee sa bopp. Moo tax secret yi ngeen di jëfandikoo, na ngeen ci am izni, na ngeen ci am ndigal bu njëkk. Beneen bi ci topp mooy na ngeen xam li ngeen di jëfandikoo lan la, na ngeen xam li ngeen di jëfandikoo lan la. Bayre bi nag, comme ni ñu leen ko waxee, boo pour nga def ko, incha Allahu, boo ko defee ba noppi.
Nit dana la ñëwal, mbooloo dana la ñëwal, waaye nag mbooloo góor ak jigéen du la ñëwal, déedéet. Fekkee jigéen nga, nga jëfandikoo bayre bi, góor moo lay ñëwal. Fekkee góor nga, nga jëfandikoo bayre bi, jigéen moo lay ñëwal lu baree baree bari. Pour nga bind ko, baat bi ngay bind, wa rafa'naahu makaanan aliyyan, moom ngay bind, nga ubbi miim gi, nga def fa sa tur ak sa turu yaay, sa turu wayjur bu jigéen, moom nga fay def. 313 fois moom nga koy bind. 313 fois moom nga koy bind. Soo noppee nga ut 313 xobu sidéem, 313 xobu sidéem boo xam ne xobu sidéem bu nekk sa tur nga ciy bind, sa tur. Soo noppee nga boole ko suufu xorondom, na am suufu xorondom ak suufu marché ak parfum boo xam ne amul alcool, nga def ko ci, nga sangoo ko lu toll ci 15 fan. 15 fan moom nga koy sangoo. Ci biir 15 fan yi, heure boo jullee fajar, da ngay wërdo baat bi 99 fois, wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Da nga koy wërdo lu toll ci 99 fois, maanaam 100 bu manqué benn. Incha Allahu, képp ku ko def, Yàlla dana la may bayre bu kéemaane. Bayre bu kéemaane moo nekk nii. Na ngeen ci def attention bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag ñi ngi koy wax mooy góor ñi, ndax bayre bu doy waar la. Bayre bi, mim gi nga ubbi def ci sa tur ak sa turu wajuru jigéen, bayre bu doy waar la. Ndax suufu marché, bayre, na ngeen def attention bu baax ci bayre bi. Bayre bu doy waar la, bu kéemaane. Moo tax duñ ko digal ndaw, ndaw lu amagul 20 at ak lu teg, duñ la ko digal, duñ ko digal ndaw ñooñu. Moo tax na ngeen ci def nànk bu baax a baax, ndax dafa gaaw ci yàqule, dafa gaaw ci yàqal nit. Ni mu gaawee ci yàqal nit moo nit ñi dañ lay ñëwal ba doo xam sax li ngay war a def. Na ngeen def nànk bu baax ci bayre yi bu baax. Bayre lu baax la, waaye nag ñàkk a xam bi ngay jëfandikoo ak ñàkk a xam bayre lan nga bëgg, bayre lan la sa yaram ittewoo, loolu moo dansé. Te munoo xam sa yaram ban bayre moo ci war a jum tànku seetluwoo xam yow niti lan nga, xam sa bopp, niti suuf nga, niti ndox nga wala niti ngelaw nga, xam bayre bi gën ci yow nga soog koo def. Booy def bayre bu ñëw rek nga jëfandikoo ko, da nga yàqal sa bopp lu bari. Loolu la ñu waxoon na danañ leen ko indil tey, di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ay leeral, mën ngaa jokkoo ak ñun ci +221 77 286 38 79, +221 77 286 38 79. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko. Yàlla na Yàlla musal leen, musal leen, Yàlla sàmm leen, làq leen foo xam ne loxo yay yàq du fa yegg ba di yàq kenn. Yàlla bu Yàlla xamal leen kenn koo xam ne day yàqule. Képp ku nar a yàqule xam leen sax, Yàlla na Yàlla jagal ay mbiram yépp. Yàlla nañu Yàlla musal ci ay ak borom ay wa. Lépp loo xam ne doomu aadama ittewoo na ko, Yàlla na ko ko Yàlla jox. Bu ko fekkee ne bu ko amee mu jig ko, Yàlla na ko ko Yàlla jox. Bu nekkee ne bu ko amee du ko jig, Yàlla na ko ko Yàlla jox te defal ko mu jig ko, ndax mbaax ak Yàlla gi lu ne xaj na ci. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.